Pour mu jàppale la pour nga jënd prothèse, non?
Waaw, kooku social lay def.
Ah, day def si social, day taal live di jàppale ñi xamante ne ay handicapé lañ quoi, ay néew di doole lañ.
Voilà, moom yoonam nekkul ci pays bi nga nekk ak yooyu yëpp, yoonam nekkul ci. Su la jëlee rek su la.
Xoolu sénégalais nga, xoolu mauritanien nga, xoolul gambien nga, moom day ñëw def te Yàlla tax.
Waaw, loolu la quoi.
Du xool handicapé yi ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, mu dem di leen jàppale.
Billahi.
Yow it nga jàpp ne tey boo fa demee sa aajo mën na faa faju, nga dem fa pour mu jàppale la.
Waaw.
Léegi nga dem fa après.
Après ma dem fa, ma ne ko man sénégalais laa, jeune artiste laa, dama doon théâtre fii ba ma commencé siiw la ma sama tànk bi commencé metti, mu néew yi mu coincé wu. Dem naa Maroc trois fois, dem Bénin, dem si sëriñ yi, mais dama mujj dagg tànk bi. Léegi instant bi prothèse mooy sama problème. Fekkee mun na ma jàppale. Mu ne ma ok. Mu gis 1 million abonné yi ne waaw, kii dëgg la, kii star la fu mu nekk. Mu ne gars yi nañ ci jàpp ba ma am 1 million. Après mu ne ma après comme que suba anniversaire am la, gannaaw suba naa ñëw ci live ñu continuer ko. Mu ma 2 millions, mu yónnee ma ko, ma dem jëndi prothèse. Après nag ci la Californie yëg loolu.
Maa moom jàppale na la ba nga am 2 millions.
Waaw, ba ma commencé am loolu, Californie ñëw dugg ne bu ma jàppale, parce que Californie nee na jox na ma 5 millions te joxuma ko, di fen rek di dajale.
Non, nañu waxtaan ci respect. Man sama waay dañu wax, xam nga commencement bi nee naa man na ñëpp dawal respect ñu waxtaan. Man sama laay moom kenn du tooñ kenn, waaw, kenn du saa kenn, mais kenn du tooñ kenn. Ma ne yow ñooy waxtaan parce que gis naa la yaa ngi aalu sa sama waay. Wax dëgg fa Yàlla, bi nga njëkkee am problème fi, wax dëgg fa Yàlla, ma gis la bi ma lay gis boobu maa ngi nekk fi war a liggéey ay 2 heures de matin, mënuma koo muñ parce que man noonu laa mel. Si laa yëngal wax ñu bëri sax, am na ñu bëri si lañ ma mere, comme ñu ma tudd seen tur, ñu bëri dañoo dese ba ne sama compte sax si ay tiktokers yi ay ami lañ woon. Li ma doon woo noonu ka leen jàppale Samba nangam nangam, ñu bëri si leen dese boon sama compte, ay ñu siiw la ñu si leen dindi woon seen abonné si man, ma dindi sama, dama leen sax bloqué nag far, wax dëgg fa Yàlla. Am boo amee nga dindi di ma jaay affaire, dama lay bloqué parce que lu waaye am rek man fii si TikTok bi yaakaar naa man am naa lu ko ëpp. Bu fekkee sama apprenti teg naa ko Sénégal, ñëpp xam nañ ma. Voilà, noonu la demee. Maa ngi Espagne, maa ngi liggéey, macha Allah. Léegi yow nga dem foofu noonu pour moom mu jàppale, moom mu yëkkati 2 millions, ñu ketal la ko, jox la ko.
Waaw, war ma koo jox.
War la koo jox.
Waaw.
Jox nañ la ko wala joxaguñ la ko?
Joxuñu ma, balaa ñu may jox la fa dem, loolu la téléphone dem foofu.
Xoolal, dala koy jox.
Barke Serigne Babacar Sy, moom moo yëg foofu yàq yëpp, naan ay sénégalais cotisé nañ ko 12 millions. Léegi man ko 12 millions apustu, ma yëg, ma ne ko apustu 12 millions yi kenn ñëwut rek jox ma 12 millions. Ñii dañ ma jox fi 100 000, ñii ketal ma 2 millions, ñii ketal ma lii, su jeexee mu ñëwaat ñu ketalaat ma.
Mais nañ leen waxtaan quoi. Man moom saa waay, man dëgg rek laay wax, nañ leen waxtaan quoi. Man li ma doon wax rek, sama live laay wax. Man nit su ma lay jàppale, man Cheikh Baye Fall, sama yoon nekk après ku neex waxal la neex. Man su may jàppale nit ki, sama yoon nekku si, dama lay jàppale te Yàlla tax. Yaa xam da nga koy naanee sàngar ak foo ko mën dugal, yow la concerné. Nga feebar, ma lay jàppale, yaa xam boo ko fajoo, yaa xam boo ko fajul, yaa xam. Man def naa li ma war quoi, sama yoon nekku si. Soo paree yow mi feebar nga dem wala nga gàtt xel ak loo man def, nga dem du uti waa ku la jàppale. Loolu sama xoolal Samba, est-ce que yow mos ngaa gis ma def si yow vidéo? Mos ngeen gis ma def si sama vidéo? Est-ce que mos ngeen gis ma def live naan Samba maa ko jàppale woon? Sama yoon nekku si. Parce que li ma waroon ak yow def naa quoi. Sama su la neexee nga demaat ba ci ku la neex.
Barke Yàlla loolu laa wax, dama ne Cheikh Baye Fall ñun ñëpp.
Man Defal naa la fi live nga am fi ñaata millions? 2 millions. Est-ce que mos ngaa dégg ma wax ci?
Non, non.
Est-ce que benn Sénégalais mos naa dégg ma wax ci? Kenn du ko wax parce que def ma ko woon pour nit ñi di dégg Cheikh Baye Fall. Sama yoon nekk, def naa ko ba pare rek, pare naa ci quoi. Damay jàll ci après yow loo def yow la concerné.
Loolu laa wax, wax naa ko
Boo demee yalwaan ñu may la 4 millions nga naa nekk sàngar, sama yoon nekku si. Man en tout cas li sama cër ak li ma war man def naa ko, pare naa si. Su ma gisee keneen di la dimbali, sama yoon nekku si, dama lay leen romb rek, bàyyi leen fa. Yaa xam, yow la concerné. Man noonu laa mel de. Jàppale naa la, jàppale naa la. Soo paree yow nga dem feneen, nga dem xoolal, nga dem ñu lay jàppale, sama yoon ne, mais demoo fa di yàq deru sénégalais yi.
Non, non.
Parce que dégg naa ñu ne nga dem di yàq deru sénégalais yi, yow sa jëm bopp.
Non, non, xam nga fan laa waxee loolu? Parce que man xam nga samay français leerul.
Waaw.
Man dama ba Californie ñëwee dugg, ma yëg ne ñu ngi ñëw bëgg a yàq. Ci laa dem Aputu jël ma. Mu ne ma yow dafa am ñu ñëw fii, nee na defal nañ la 12 millions ak yooyu.
Où est le Burkina? Ma ne ko Apoussou, il y a des Sénégalais, ce sont des seytaane. Loolu laa bëggoon wax. Man nag xaw ma damaa juum si français, xaw ma daal.
Da nga bëggoon wax dafa am ay Sénégalais yu seytaane quoi.
Waaw, di ñëw di ma yàq.
Ah, nga juum ne ko yaa des Sénégalais. Waaw, mais boo déggul nag da ngay mel ni comme Cheikh Baye Fall. Xam nga man maa ngi Espagne, dégguma espagnol. Mën naa fi wax benn affaire tamit rek jaxase espagnol, fekk damaa xamul la ma wax rek ndeka jaxase naa.
Non, kooku français la, man français rek laa mën a wax foofu.
Waaw, nga jaxase say français ne ko yaa des Sénégalais.
Ci doore seytaane. Même su ma waxee lu Sénégalais yi bu ñu jàpp ne ñu man ñoom laay waxal.
Dëgg la, parce que waaw, parce que bi nga fi amee problème, wax dëgg fa Yàlla, bi nga fi amee problème tey jii, bi nga feebaree ba ñëpp naan Samba day deem, du day deem, du day deem, du dund.
Ñoom ñoo si jàpp.
Yaa may dégg, Sénégalais yi ñoom ñoo si jàpp. Kon tey jii waroo taxaw yow sa jëmmi bopp taxaw di xarab Sénégalais, waroo taxaw naan Sénégalais dañoo seytaane. Mais tamit boo juumee, nit ku ne man ànduma kenn. Man TikTok bi muy Samba ak ku ma di doon, nit ku ne am nga droit défendre ma Samba, nit ku ne am nga droit nga juum, taxaw ne man dama juum.
Waaw, juum, waaw.
Lii laa bëggoon wax, parce que Yàlla rek moo dul juum.
Waaw.
Yàlla kese moo dul juum. Am nga ku ne am nga droit nga juum, taxaw si Sénégalais yi ne leen carrément dama juum, lii laa bëggoon a wax, far ma ne lii, parce que man mën naa taxaw ne espagnol, ma làkk espagnol ba xamul. Léegi ku comprendreul dafa yaakaar damaa wax li, fekk espagnol bi moom carrément xam na ne Cheikh lii la bëgg a wax, xëy na dafa xamul, moo tax mu waxee nii. Yaa may dégg bu baax. Léegi da ngaa juum nga ne carrément yaa des Sénégalais ay saytaane quoi.
Waaw. Mais su ma
Léegi am Sénégalais yoo xamante ni maanaam nampuñ français, duñu ay français, juddoowuñ français. Léegi say français yooyu nga juum si lañ sukkandiku ne da ngaa xas Sénégalais yi.
Waaw, loolu la ñu foog. Te man waxuma loolu. Man su ma waxee loolu, ñoom xam nañ ni ñi ñëw foofu laay waxal. Ñooñu di woote foofu di commentaire ak ñoom Californie, ñi ñëw foofu di yàq, ñooñu laay waxal. Man waxuma ak Sénégalais yi. Sénégalais lan lañ ma def? Même su ma waxoon loolu, xam nañ ni war nañ xalaat ni man waxuma ak ñoom. Man defuñu ma dara di man ñi ñëw foofu laay waxal. Kon boog damaa jub si français yi, te man def naa vidéo ne leen nañ ma baal ak fekk dañ ma mere ci loolu, parce que man du ñoom laay waxal. Te man loolu de pour man jaru ko. Nit ki dem na ñu koy jàppale, ngay ñëw di yàqal kooku te defu la dara. Man dama xamul ban sens la am.
Léegi gisaat naa sama jigéen bi tamit, sama yaay booy bi, maa ngi koy nuyu au passage, mère Fatoumata Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, sama mère la, taaliba Cheikh bi. Gis naa tamit yéen ñaar ngeen mu yëg si live, xaw ma yaa yëg si live am moo yëg sa live.
Fan Fouta Tampi?
Waaw, sama mère bi.
Moom moo ñëw fekk ma ci live, moo fekk ci live.
Moo la fekk sa live.
Si beneen live boobu man damay def.
Ah, da ngeen a mbëkkante si live yéen ñaar. Léegi après?
Après mu ñëw rek commencé di ma kii naan Samba, Sénégalais dañoo sonn léegi, mënatuñu li ngay def nii, demal nga liggéey, góor nga. Am ñoo xam ne seen ñaari tànk lañ dagg, yow benn tànk lañ la daggal, parti parata, am nga kër, am nga ay oto, am nga ay kii, am nga ay ka. Ma ne ko ana kër yi? Indil, génnal kër gi, bàyyil di ma fenal. Loolu laa ko wax, bàyyil di ma fenal, del wax dëgg. Man soo waxee dëgg rek damay nangu.
Waaw, tamit xam nga dafa am benn côté boo xamante tamit ñoom xëy na foofu la ñuy gisee, parce que man tamit am na benn jour ay handicapé yéeg sama live bi, ay jigéen lañ, mais du ay ñoon ay handicapé am jom, ay jigéen lañ, macha Allah. Ñoom it xëy na ñoom foofu la ñuy gisee. Te tamit yaakaar naa tey jii man sama benn côté bi tey boo na ngaa feebar yow ba nga taxaw, Sénégal yëpp yërëm la, woo ku ne, woo nañ fi Aziz Ndiaye, woo fi Wally Seck, woo fi ku ne, ku ne woo nañ ko fi rek, woo nañ fi ku ne. Léegi Sénégalais bu ñu gisee tey ñu jàppale la ba nga tane, ba commencé nekk say activité, ba commencé nekkaat say comédien, kon loolu sant Yàlla la quoi.
Sant Yàlla.
Comme daanaka ba nga nekk say activité, commencé comédien, am na ñu si doon dégg am na kër, amul kër ak am na kër, xaalis bi nga ko jox fajawoo si ay kër, ay kër, ay kër la ko jëndee. Léegi bu ñu la gisee nga nekk di publicité, gis naa say publicité, maa ngi lay suivre, nekk say activité di théâtre, te bu ñu xoolee am ñoo xamante tey jii ay handicapé lañ, doon ay jigéen am jom lool. Wax dëgg fa Yàlla, sama live def naa fi live benn ay xale jigéen, xaw ma leen sax, dama def live rek ñu yëg si live bi, ma jëlee pour ñu ambiance, ñu taal seen caméra yi, nu ñun ay handicapé lañ, di kaf di kaf ak man, di reetaan quoi. Te ñoom ñun ma dañuy liggéey chaque jour, dañuy xëy di liggéey. Ñoom xaaruñ kenn su leen, xaaruñ kenn ku leen jàppale. Est-ce que Sénégalais bëgguñ loolu nga def loolu? Parce que tamit Sénégalais bëri na ay handicapé yoo xamante ni te ñu ngi Sénégal, ñu ngi liggéey, yor am na ñoom ñaari tànk yëpp a dagg, ñoom ñu ngi liggéey.
Sénégal ba fa demee am ñoo ne ay handicapé lañ, seen ñaar tànk yëpp a dagg te ñoom ñu ngi liggéey. Et que ñoom bugguñ tamit nga comme faj nañ la ba nga wér ba macha Allah, est-ce que waxewuñ foofu noonu tamit nga jéem a def comme noonu quoi, comme ça yeneen moroomu handicapé yi, parce que lii la dal nii jombul kenn, mën na maa dal, mën na dal keneen ku dul man. Est-ce que nekkul foofu la Sénégalais yi tamit di gisee pour nga def comme ça ñeneen moroomu handicapé yi? Nu mu tëddee sax jabaru boos bi, macha Allah, gis nga ko, handicapé la, gis nga tamit, gis nga ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Toogoon ci TikTok bi taal seen live di yalwaan.
Kooku dafa am prothèse, Baye Cheikh.
Waaye est-ce que tamit sénégalais gisewuñ foofu pour nga jéem a tamit nga jéem a def comme ñooñu noonu, xam nga doylu quoi. Comme ñoom dañu mënoon ak yow, parce que bi nga fi amee problème, ñoom ñëpp a taxaw si, amul ku génnul, amul ku génnul. Grand frère boobu tamit musique ñoom tudd génn def vidéo, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen génn nañ def ci vidéo. Mais bi nga nee ba tane, est-ce que tamit gisuñ tamit nga jéem a def effort, Samba?
Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Waaw.
Man ñaanuma, man ñëwuma ñaan xaalis. Man dama ne ku ma mën a jàppale si prothèse nga jàppale ma, ñëwuma ñaan xaalis. Loolu laa fa wax, même ba ma demee si Ivoirien bi, loolu laa ko wax.
Non, côté Ivoirien bi moom, côté boobu moom dëgg fa Yàlla, man foofu nit war la faa fekk sax so boo fa bu fekkee da nga faa tax pour jàppale foofu, bu fekkee dëgg rek yoonu kenn nekku ci.
Wallahi.
Ivoirien bi moom bu la doon jàppale, wax dëgg fa yoonu Cheikh Baye Fall nekku ci, yoonu kenn nekku ci.
Wallahi.
Moom bu lay jàppale moom, loolu moom la concerné quoi.
Wallahi, billahi wallahi.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla yoonu kenn. Ivoirien moom bu fekkee dafa ñëw pour jàppale la, xoolul sénégalais, xoolul na lan nga, dafa ñëw pour jàppale, yoonam nekku si. Léegi beneen bi si topp, yaa ngi am poulailler wala?
Waaw.
Samba, poulailler ginaar.
Ginaar waaw, mais du ginaar kii de, ginaar da nga koy yar ba mu màgg, ay cuuj la lay doon.
Mais ginaar la rek, ginaar guy nen kay, ginaar guy nen kay, ginaar la rek. Maam Samba taw waaye kay nañu waxtaan rek. Léegi am nga poulailler ginaar.
Loolu Fuuta la nekk, comme ça poulailler la rek, mais dama jënd ay cuuj di ko yar pour su màggee mu nen, ma mën koo jaay.
Ak oto.
Waaw.
Ah Samba, nañ jàkkaarloo waxtaan nag maa ngi yow defoon ndànk.
Waaw, nañ waxtaan gannaaw man kay moom man na bëtuuma.
Am nga poulailler. Am nga poulailler.
Waaw.
Ak oto.
Waaw.
Ah Samba, ah sa ah doom yaay, est-ce que duñ arrière kese bi, doom yaay? Oto bi taxaw na, poulailler bi taxaw na.
Oto bi day liggéey, moom mooy tax may jox sama yaay muy.
Ah Samba, santal Yàlla. Samba nag bu yàggee nag, bu yàggee gars yi dinañ ne kon li gars yi doon wax, xam nga attaque dal naa si kaw tons, yaa ngi dégg, attaqué naa ko ndax yow bi mu ne am na kër day business. Est-ce que tamit bu yàggee gars yi business boobu ñuy wax ne moom nga, est-ce que nekkul dëgg tamit, Samba?
Ma poulailler bi, yow poulailler bi xanaa kañ laa ko am? Loolu li ñuy dagg tànk bi laa créé loolu di.
Ah, bi ñuy dagg créé tànk bi.
Loolu yàgg na. Loolu yàggul di. Li ma dem Fuuta nii laa créé poulailler, am oto. Oto bi di liggéey pour may mën a am li may jëndee ay garab.
Mais est-ce que Samba rek, est-ce que xam nga loolu am na handicapé yu bëri nekk Sénégal amuñ ko?
Xam naa ko, mais bokkul. Xam nga man Samba la. Samba dañ ko xam, dama nekk nit koo xam ne dama célèbre, dañ ma xam. Te man am naa compte, am naa foo xam ne am naa foo possibilité dem fa di ñaan may may wala di wax foofu, di jàllale samay wax te muy jàll, nit ñëpp di ko gis. Mais ñi la amuñu loolu. Man su ma amul woon lii, damay dem toog ci chaise yi noonu si jàkka yi di yelwaan. Mais man lii laa am, moo tax fii laa ko mën a waxee, fii laa ñëw di def samay kii di ñaan. Mais léegi man kañ laa gëj a ñaan rek xaalis? Kañ laa gëj a taxaw naa ne wee baa ngi ni lii, barki Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Man dagg
Loolu moom géngi ko moom. Mais man su ma doon yow, man wax dëgg fa Yàlla, parce que man yow xam nga ma bu baax a baax a baax. Man su ma doon yow, man Cheikh Baye Fall, su ma doon yow damay focus sama poulailler bële. Yaa may dégg, parce que gis na man gis naa koo xamante ni xool arma la nekkoon, ñu dagg tànk bi nii tip, te mu ngi liggéey liggéey bi, yor palaasam, taxaw sax si TikTok bi. Comme yow lijjantiku man, pour man comme yow fexe nga ba lijjantiw si biir tànk bi, fexe nga ba muus si liñ la jot a jox nga am ko. Yaa ngi may dégg bu baax. Def nga ci poulailler, am nga ci oto. Man de amaguma oto, Samba, barke maam Cheikh Rafal, man mii di wax amaguma oto de.
Loolu du oto bi ngay foog.
Billaahi wallaahi, am oto. Maa ngi Espagne de, maa ngi Espagne yi, amaguma oto de. Léegi moom commencé naa teg bët nag, amaguma oto de, man amuma oto de. Day leer nag.
Oto yi liggéey la, oto yi kii ay 307 liggéey la.
Waaye oto la rek.
loolu
Ba oto la rek.
Seerul. Bu soo waxee oto mën na yaakaar ay 25
Mais doom ndey, lu mu oto lu mu man di mel oto la rek, n'est-ce pas? Ñu ngi koy taal muy tàkk naan vum rek.
Liggéey, waaw, day liggéey pour liggéey la mu mën.
Jeex na. Man mi nekk Espagne di liggéey si tool, amaguma oto.
Ah, di nga ko am yow, bu ko am oto rek yow di nga ko am.
Sa nag, ah, bu yàggee rek doom yaay nag, doom yaay, bu yàggee nag ñu ne da ngay business nag, tàmb nag dañ ko waxtaanee nag, doom yaay.
Man de barke
Ah, bu yàggee nag sama xarit ñu ne da ngay business nag, doom yaay.
Dootuñu gis may live di ñaar xaalis, dootuñu ma gis may wax nit ki na ma live fal man ngir xaalis man.
Mais nag am na benn côté bi nga saaga sama mère bi foofu nag moom meroon naa fa trop boobu. Foofu moom gis naa fa sama bopp moom. Bi nga saaga mère bi moom, foofu gis naa fa sama bopp trop. Samba, vidéo ba capturé naa ko sax, mais xam naa man du ma mos a defar vidéo moom comme di def vidéo bi mu ngi sama compte, mais boobu moom du da nga see jum quoi. Bi nga saagee mère boobu moom, foofu moo dëgg fa Yàlla, mère boobu bu yeboo nga baalu ko àq quoi, ak lu mu la mën di wax rek baalu ko àq quoi. Foofu moom da ngaa jum doom mère ku mère Fouta Tampi.
Kooku du maire.
Ah, doom yaay.
Kooku du maire di.
Ah kay, mais yaay la, man na laa jur sama waa ji.
Xam nga ni kii client la. Moom dugal na ci live bi ma xoolal, mu ne Doro Gueye yónnee na ma xaw ma xaalis, mu ma koy envoyé ba tey gisuma ko. Mu ñëwaat ci live kii DJ du barke Serigne Babacar Sy, ci live bi mu ne maa ngi yónnee léegi sama 200 000, capturé ko yónnee ko DJ du. Ay semaine may ma laaj DJ du, DJ du ne gisuma ko de, gisuma capture bi. Ma ne ko man de gisuma
Am na ñuy bind naan am nga neex sew, am nga laadu ak laadum. Samba nag comme nag dafa naag rek Samba laadum, dafa naag xoolal bu leen ma reetaan loo koy. Samba am na laadum, laadum ay laadum.
Mën naa ko fi wax parce que man
Kër moom amagoo ko moom, kër moom amagoo ko moom, mu dëgg fa Yàlla, mais laadum, ana laadum yi?
Laadum yaa ngi Fuuta. Seex, déglu ma fii Seex.
Yow nag léegi nag ma la yow léegi nag di jàkkaarloo ci live bi nag.
Xam nga la ma am laadum, man dama amoon ay xar Fuuta, xaree laa jaay jënd laadum, te jigéen la, bu jigéen. Bu jigéen yàggul ba mu juree ñaari seex la jur, góor ak jigéen, noir balaa la, ñoom ñëpp gis nañ ko, def naa ko ci TikTok.
Mais xam nga Samba, am na ay jamono gars yu bëri na Samba day business ci tànkam bi. Est-ce que nekkul def la gars yi di wax loolu xaalis bu moom nga jël? Parce que tamit xaalis Samba nga baal ma, mais tamit loolu la fa utal dafa la fi gars yi kese dafa bari de, dafa bari trop. Est-ce que loolu tamit mënoo soon a faju pare jënd si prothèse li la gars yi yàlla utal fii? Maa ngi jégal si yàlwaan bi si li la gars yi ketal fii yëpp, est-ce que loolu mënoo woon a jënd prothèse tamit, doom nday?
Mais
li fi gars yi ket yëpp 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 ci TikTok bi, loolu mënoo jënd prothèse?
Yow loolu pour yow loolu daa bëri comme ni ngay foogee nii.
Ak gars yi ñu ne mën na 20 millions.
Matu ko de, barke Serigne Babacar Sy motul, ay 15 millions yi lay yem, ay 15 millions lay yem. Te loolu wuyu ma bàyyi Cheikh, loolu golo balaawul xaw ma, golo balaawul xaw ma. Comme ñëwuñu rek Waaw, ñëwuñu rek jox ma 15 millions de, dañ may jox lii ma dem Maroc faju ci, fayal ki may àndal billet, mu ñu dem ñu faju, ma ñëwaat, ñu ketalaat ma wala ke yow nga ketalaat ma, ma amaat, ma demaat beneen.
maanaam dajaloowul quoi, mën na 15 millions.
Noonu laa doon def. Mais su fekkoon lépp global la, ah, su fekkoon lépp global la, loolu mën naa kii xool nu ma koy defee rek ba jënd denc si saa li may jëndee prothèse, mais prothèse bi.
Mais yooyu nga jënd moom, poulailler beeg laadum yeeg bitig neex sixo beeg.
Non, aw ma
ak oto beeg yooyu yëpp moom jënd nekku si 15 millions yu ñu jógee quoi.
Billahi wallahi wal kitaab, aw ma bitig ay bitig.
Non, yow kay dina leer moom, amoo bitig bi, laadum yi nga am. Oto bi
li ma yor, sama benn laadum laa yor ak sama oto ak sama poulailler.
Mais loolu moom nekku si ket bi nga ko jëlee.
Ndax nekku si.
Comme ni la gars yi doon jàppale, li la gars yi doon jàppale, li la gars yi doon jàppale, nekkul foofu nga ko jëlee laadum bi.
Non, laadum samay xar laa jaay.
Ah, laadum yow say xar la woon avant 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 avant. Ah, say xar la woon avant.
Yooyu laa jaay jënd kii laadum pour ma xool ndax dinaa ci am dara.
Poulailler.
Laadum moo ëpp. Poulailler mën naa ko defar.
Ah, ci la gars yi doon jàppale.
Waaw, ci laa ci defar.
Oto bi.
Mais defar ma ko pour leneen, dama ko defar pour xam naa ne sénégalais yeeg may pa ñu ngi pare ci man. Parce que tons fenal na ma ne am na ay immeuble ak yooyu ba gars yi gëm ko. Su may
Non, immeuble moom mënoo ko, immeuble moom lu mënoo am, mënoo ko, immeuble moom mënoo ko am, wax dëgg fa Yàlla. Léegi oto bi moom si la gars yi jàppale si ko amee.
Waaw.
Mën naa xam ñaata nga jëndee oto bi.
Oto bi loolu jaru ma ko fi wax, waaye day yokk ay wax rek, jaru ko.
Baax na, baax na.
Mais Ay oto occasion la, ay 307 mooy oto yi ñuy daw fii Mbuur, Dakar ak yooyu.
oto bi si ko amee. Oto moom. Xanaa xam nga gis nga Europe bi, xool Europe bi ma nekk nii.
Europe bii nii, Europe bi ma nekk fii, lan nga fi am tey jii mu nga gën a nekk ci Europe bi muy këyit, oto? Loolu moo ñaar yooyu moo gën a nekk ci kii si priorité si Europe, priorité si Europe bi: oto, kër. Ay astafurlah, oto ak permis, kii këyit. Ñaar yi boo ko amee fi moom, permis ak këyit moom, boobu moom moo gën moom, yaa ngi baax. Kon yow boo nekk Sénégal am oto moom, bu dëgg fa Yàlla, Samba, yaa ngi baax. Oto bi nu mu mën di mel, mu ngi sol essence, yaa ngi taal moom ki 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 xoolal, même booy pousse muy tàkk sax naan ki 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 kër tàkk sax, oto la, nu mu mën di daal oto la.
Mais dama bëgg leer rek balaa ñuy foog ne oto yi jar ay 25 millions wala ay yu seer yooyu, te du loolu de. Oto yi liggéey la comme kalando, comme que ne kalando rek day liggéey, loolu la. Mais du oto yu seer yooyu de.
Mais oto bi si la la gars yi doon jàppale, foofu nga amee oto bi?
Voilà ko amee, waaw.
Waaw, parce que am na ay jamono maa ngi dégg ñu naan Samba su muusee, li koy gars yi jàppalee, na fexe dagg tànk bi, li ko gars yi jàppalee moom mu jéem see faj, mu jéem see ut loo xamante ne bu tanee si lay jàpp. Ndeye Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama jigéen maa ngi waaw, loolu moom doon naa dégg gars yi di ko wax, ñu ne Samba na fexe li koy gars yi jàppale, mu dagg tànk bi, après mu lii nii quoi, mu ubbi si dara.
Loolu téléphone téléphone sax daal dama ko wax naan ma wutal bi ngay
Xanaa loolu nga dégg, conseil nga dégg.
Waaw, yooyu moom Kaliphone sax moom ma ko conseillé woon.
Waaw, loolu moom macha Allah, ah, li la Kaliphone sa le conseil woon si loolu nga def, nga ubbi sa poulailler aussi, sa oto bu ndaw, bu même oto la rek nay tàkk tàkkul, oto la rek.
Xam nga man liggéey man maay Taaw, man maa doon liggéey, man maay taaw, maa doon dem di théâtre, di ñëw di jox sama yaay ak sama papa.
Ubbi sa bitik caakiri.
Léegi dagg nañ sama tànk, maa ngi toog defuma dara. Léegi man liñ may jàppale, xam naa ne loolu mën naa ci faju, mais mën naa ci jël loo xam ne mën naa ci investir loo xam ne man su ma wéree sax mën naa ci liggéey, wala loolu bonu.
Tegal sa baaraam foofu noonu, ñu dalal ndaanaan bi, sama yaay booy bi, Ndeye Gueye. Ndeye, maa ngi lay ziar. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, ça va bien.
Aja, bismillah, yaa ngi ci biir.
Lay ñaan te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Muhammad, ngir jëmmi Serigne Touba. Sàmm nga bàyyi wax te Yàlla rek tax, nga concentré wu ci sa bopp.
Dëgg.
Te Yàlla rek tax. Gis nga wa communique, qui communique trop tue beaucoup. Est-ce que dégg nga lu ma la wax? Wàññil wax bi. Man conseil boobu rek, nga concentré wu ci sa bopp, nga nëbbatu ba wér. Man loolu rek laa lay ñaan te Yàlla rek tax. Li ci des nag, c'est des petits détails, Cheikh, du dëgg. Man loolu rek laa lay ñaan, loolu dong laa am ci lu ma lay wax. Sànq jéem naa dugg ci live bi ngay xuloowee noonu, aimé ma loolu, te yow xam nga ma bu baax a baax a baax, mais dama lay ñaan te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Mohamed.
Samba wuyu. Xuloo yi.
Sama mag laa.
Dëgg la.
Bàyyi communication, trop de communication xaw ma, trop de tu xaw ma. Wàññil wax bi, nga concentré wu, nga faju, nga wér, nga def li nga war a def, nga bàyyi ñiy wax di wax, yow nga nekk ci li nga war a nekk.
Léegi maman, ban façon wala xuloo bi wala live bi?
Xuloo beeg live yeeg yëpp, boo ko mënee wàññi, wàññi ko. Ku lay dimbali mën na la dimbali te du la fekk ci live.
Waaw, am problème.
Billahi wallahi.
Mais est-ce que mën na ko bàyyi? Parce que sànq maanaam que am na ñoo xamante dañoo dagg seen ñaari tànk te ñoom ñuy mu ne man li ma am ñoom amuñu ko. Man siiw naa, am naa compte, am doole, sama compte bi si laa mën a ñëw wax si nit ñi dégg ma, parce que moom nee na fi baatam àgg, ñeneen ñi ñu dagg seen tànk yi seen baat àggul foofu. Moom ba comme am na compte TikTok, su waxee ñu dégg ko, nee na moom fii la mën a jaar pour wax nit ñi dégg ko.
Waaw.
Boobu mais du léegi, mais waxuma léegi li ma doon def pour jaar pour di ñaan ak yooyu ci live bi laa wax. Mais léegi man kenn gisatul may ñaan xaalis, parce que man wér naa, li ma waroon faj faju naa, mais prothèse man laa ñaan. Te Man
Ah. Prothèse nga bëgg, yaay booy nee na prothèse nga bëgg.
Man soxla ma sax xaalis bi, ku ma mën a jëlal rek dem jëndal ma ko, wala boog nga am xaalis nga ñëw nga ñëw jël ma ñu ànd.
Waaw. Protège ngay ñaan. Seen dégg naa la léegi nga ne ci liñ la jàppale am nga ci oto.
Waaw.
Loolu oto bi di liggéey, jël ci nga jënd protège, nga bañ a xaarati sénégalais ci dara. Comme jàppale nañ la ba nga am oto. Wax laa la wax nag, bu leen xaarati ci dara.
Dégg naa la.
Jàppale nañ la ba nga am oto, loolu noonu oto bi di la liggéeyal, dajale ci loo jëndee protège te nga wàññi communication bi.
Dégg naa
Man xam naa li ma lay wax bu baax a baax a baax.
Te li mu am sax dafa yombul, parce que moom tey jii moom li mu am ni tey jii man awma ko tey. Te oto boobu noonu ne oto mu ngi liggéey, oto li mu am tey jii am na ñeneen ñu bëri ay handicapé la amuñu ko. Te li ñu wax te mooy dëgg, oto boobu si boppam war naa mën a liggéey loo xamante sax yow sax après war ngaa mën a ba jàppale sénégalais yi yow.
Man conseil boobu rek laa am ci lu ma lay wax, parce que man depuis boobu ba tey déggoo ma, gisoo ma, dañ doon déggante, déggoo ma, gisoo, mais am naa droit man su ma la gisee, sama loxo su jotoon sa ginnaaw, sama ginnaaw Barke Cheikhul Khadim, bi ñëpp di ñëwee noonu laay ñëwee, barke yonent bi. Man du ma fen, du ma tricher, te du ma wax lu ma munul, te du ma dugg it ci lu ma munul. Su ma ko amoon ci ñi lay jàppale ci laay bokk, mais aw ma ko.
Dëgg la, yaay boy.
Dëgg la, yaay booy.
Mais li ma lay conseiller mooy wàññil wax bi, wàññil. Tu es malade, xaw ma ndax xam nga comme déet.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw ma ndax xam nga comme déet.
Non, Samba kay nee na moom bàyyi wax ji, moom dootu ko defati, parce que li la waral wax ji moom yaay boy demoon pour ñu jàppale ko, nee na waa ji war ko jox xaw ma 2 millions, xaw ma am ko fa dem ne ko ne Samba, sénégalais yi jàppale nañ ko. Mais est-ce que tamit loolu yoonu kenn mu ngi si woon, yaay booy?
Waaw, loolu moom, billaay, bi ma ko seetaanee, barke Seydina Muhammad, bi ma ko seetaanee fi ma tëdd laa ni mu ngi koy def Séné, mu ngi nii di wax. Man dagg bi rek laa seetaan, dagg-dagg sénégalais yi dañ koy yàq.
Est-ce que loolu yoon, parce que moom tey du nekkul sénégalais maanaam li ñu warloo ak moom laajte rek.
Non, loolu
sénégalais li ngeen mënoon si moom def ngeen ko quoi.
Waaw, buy demandé feneen, seen yoon nekku ci, bàyyi leen ko mu demandé, yoonu kenn nekku ci. Moom la, moom la, peut-être toll na ko foofu ba mu dem demandé, mais waroon nañ ko bàyyi tam mu jël fa wërsëgam, parce que wërsëgam la quoi.
Dëgg la.
Wërsëg la bu doon ñëw ci moom.
Si.
Loolu rafetul. Barke Seydina Muhammad. Mais man li ma koy wax rek mooy nag wàññi communication bi, wàññi live yi, nekk ci sa bopp ba wér, ba wér, ba dellu si waat bu baax a baax a baax. Après lu la neex nga def, lu la neex nga wax.
Dëgg la.
Non, dina bàyyi wax ji. Man wax dëgg fa Yàlla.
Cheikh, merci, dinaa la
Waaw, yaay booy, kontaan naa, merci beaucoup. Yal na Yàlla defal la jàmm, ndeysaan. Yàlla def dëgëral sa taxawaay. Nit ku baax nga nag, Yàlla defal la jàmm. Te loolu man foofu laa gisee man Cheikh Baye Fall, comme côté bële, xaw ma nag beneen côté, mais comme côté bi nga xamante ni dafa dégg tey ñu ne am na kuy dem di jàppale waate ñu néew doole yi, moom mu dem fa yéeg fa, gars yi xool ko, xam ne kii ku siiw la, ñu bëgg koo jàppale. Foofu sama xalaat laa wax, ku nekk sa xalaat rek. Foofu yaakaar naa ne yoonu kenn nekku ci, nañ ko bàyyi comme ni ko Ndeye Gueye waxee, mu dem jëli wërsëgam. Beneen bis topp li la yaay booy wax dëgg la. Samba, gis nga wala olof naan wax jigul bant asaktuma doomu aadama. Wax moom ku la koy moytuloo kooku def laa bëgg. Am ñoo xam ne wax jiguñu la. Sénégalais yi tamit bu dëgg fa Yàlla, li leen li ñu waroon ak yow def nañ ko. Bi affaire bi gënee métti, ñi nga xamante ne amuñ sax, def nañ seeni vidéo, ñi yëkkati seeni 100 francs joxe, ñi yëkkati seeni 200 joxe, ku nekk wax, ku nekk wax. Kon tey sénégalais mu amoo lenn loo leen wax lu dul jërëjëf. Lu mu ndaw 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 nga ne leen jërëjëf.
Dëgg la.
Waaw, lu mu ndaw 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 ndaw, sénégalais yi maanaam ne leen ñoom jërëjëf, parce que am na foo tolloon Samba boobu ñëpp, képp ku jullit, ñëpp ku dul jullit, ñëpp la yërëmoon, ñëpp la yërëmoon Samba. Beneen bi si topp, maa ngi dégg gaa naan naar bi moom ñëpp koy def, naar bi moom ñëpp koy, naar bi moom est-ce que ñu koy def bari na Sénégal de. Naar bi est-ce que Samba mën na koo bàyyi?
Waaw, naar bi man dama jéewul naar bi sax. Waa Cheikh, sénégalais yi dañ dul dégg rek, dañ dul gëm. Man xamul tax ba laal suñu déggee dara dañ koy gëmee noonu. Man expert ba ma waxee ne Pambaay ba ma laajee, ma ne ko waaw, daan naa ko jouer, mais bàyyi naa ko yàgg na.
Ah, jeex.
Booba tey dañoo jàpp ne damay jouer.
Ah, nit nag bu leen waxee doon naa def lii ba si yàgg defatuma ko. Kon maanaam gëm leen li mu leen wax. Léegi Samba, après naa ci sama numéro, ñu déggan suuf, dégg nga, incha Allahu rabbi. Kontaan naa.